Ñoom nu ñu nam ma def, ndax dañuy topp dogalu préfet bu Dakar wala déet? Birahim, préfet bu Dakar loolee la évoqué, travaux yu BRT ak xëy na ngeen fakkastalu ci mool yi di ci nàcc ak yu mel noonee, te mën naa yeexal suñu liggéey ba feetu indépendance bi duñu ko mën a yeggale ci 4 waxtu. Mbaa loola yey na leen?
Ah bon, waxam la wax, joxe prétexte am. Ñi nekk ci kanamam yónnee seen demande, même pas demande, mais maanaam wax ni dañoo bëgg ñu encadrer seen manifestation bi nga xam ne yoon moo leen may ñu mën a def manifester. Ñoom jàpp nañu ni ce sont des prétextes fallacieux. Préfet nag mooy autorité administrative, moom moo jël dogalam. Lenn mën a nekk nag, am na dogal yoo xam ne buñ ko jëlee, am nañu sañ-sañu dem ca li ñu naan fa mbaxane doonee benn ngir gàntal boobu la dogal. Mooy par exemple dem Cour suprême ne ni arrêté bi préfet jël, d'accord ñu ci. Yow Cour suprême, yow mi nga xam ne da ngay àtte, xoolal ndax arrêté bi tegu na ci yoon wala tegul ci yoon par rapport ak ñun la ñu bëgg. Préfet mënoon naa wax nag, gis nga mool yooyu ñuy wax faxasalu bi, mool bi, mool yooyu ak xeer yooyu, jàpp nañu ni peut-être ci suuf li ñu waxul mën nañ ko utiliser di ko sànni. Donc mën na doon arme ci ñenn ñi. Ci li ma jàpp ni peut-être li ñu naan li nekk ci ginnaaw boobu lay arrêté wala li nekk ci ginnaaw yooyu la bind. Mais quoi qu'on puisse dire, c'est le sous-préfet, c'est le préfet plutôt, moom mooy autorité administrative. Ay la yéwén, moom moo am sañ-sañu ne ni d'accord naa wala d'accorduma. Ca boo leen dafay information ne dañoo bëgg manifester bërëb sàngam ba sàngam, waxtu nangam ba nangam, mu ne leen mën naa nekk sax de, waaye nag ay la yéwén, fii ñu bëgg a def boobu les manifester, waruñu ko fa mën a def. Lenn nag moo mën a am, Mansour, mooy quel que soit à partir de ce moment, de cet arrêté, quelle que soit l'organisation, la société civile ak ku mën a doon, ku mën a ku bëgg a def foofu manifester, arrêté bi dafay mën a valable ba tant que parewuñu travaux yi. Maanaam même ñun journaliste, bu ñu nee dañu bëgg a manifester pacifiquement, def toogaanum ñaxtu, déedéet la war a wax, bu dee dañoo sukkandiku ci li mu wax ne ni lii moo ko waral.
Waa société civile, fu ñu defee woon ñoom seen manifestation?
Mais ñoom foofu lañ ko defee woon. C'est-à-dire à partir de ce moment, lii logique xam nga mooy lan? Interdit de manifester à partir de di foofu nga xam ne moom mooy place Ba 4 avril passé.
4 avril passé.
Ça veut dire donc ci logique am na nag nit ñi ñu ngi koy seetaan. Est-ce que dina bàyyi keneen mu ñëw manifester foofu ci diggante tey ak 4 avril? On verra. Bu fekkee nag bàyyi na keneen manifester foofu, bu boobaa nag mën nañ jàpp ni c'est une décision boo xam ne dafa politique de kalal.
Alors foofu na ajuma bi passé de la ñu fa def manifestation, ajuma bi dellu si waat mu ni déet, da ngeen di toj mool yi, da ngeen di toj samay mool.
Da ngeen di toj samay mool. C'est vrai que BRT bi liggéey la boo xam ne bu am solo, buñ ci dugal 300 milliards, xaalis la. Est-ce que war nañ ko bàyyi ñu mën ko amal yenn toogaanu ñaxtu wala yenn rassemblement yi? Est-ce que du ci yàq yenn yeeg ñoom seen argument la boo xam te ne nii c'est vrai que mënoo ko remettre en cause.
Encadré itam mbaa toj na mool.
Oui, mais bu ñu encadré aussi problème la. Maintenant man xam nga li ma ci xalaat mooy du moment où wax nañ ne foofu liñ fay def liggéey d'intérêt public la, te ñi ngi jub ci li nga xam ne nii suñu feetu indépendance la, lu am solo moo di ne gàttal na ko moom préfet bi, gaa ñi ne ñu jël feneen foo xam te ne nii mën nañ ko fa def, ñu dem déposer waat pour aussi ñu may leen ñu mën ko defee feneen. Réewu démocratie nañu nekk, société civile organisé na fa, amul benn problème, wax nañ li ñuy wax pare, ku nekk dem ñibbi. Maintenant nag comme ay travaux la yoo xam ne dafa am liggéey la boo xam ne aussi suñu dërëm ak ñaar dërëm ya ñuy dagg ci ñun nañ fay def, gisuma ñu war fa mën a opposé wu wala di ci indi beneen jafe-jafe. Na ko constitution bi mayee, nañu jéem a xool déposer feneen foo xam te ne nii dinañ fa mën a amal seeni manifestation. Maintenant nag buñ demee ba gis na ne yëf yi kat la muy nuru moom mooy mbirum jaay doole ci koo xam te ne kii yoon may na ko pour mu amal ko, su boobaa nag après ñu doog a dugg ci peut-être commentaire yi nga xam ne war nañ ko ci def par rapport ak sañ-sañ bi nga xam ne nit ki am na ko, bu fekkee ne am na lu ko metti wala d'accordul ci yenn yi, mu mën a déposer li nga xam te ne nii moom mooy marche wala moom mooy toogaanu ñaxtu wala moom mooy rassemblement pour mën ko ci amal, parce que liberté d'expression ak liberté bi nga xam te ne nii moom moo jëm ci wax la nga xam te ne nii moom moo la metteeg loolu, li constitution bi moom moo ko maye. Donc.
On verra ce que ça va donner. Man li ma ci gis rek moo di ne nañ jéem a xoolaat feneen foo xam te ne nii mën nañ fa déposer. Bu ko defee ñu déposer fa, ñu def ko fa, mu jeex tàkk.
Liggéeykat yi nekk ci autoroute Ila Touba bi, 4 at a ngi nii ba ñu commencé liggéey ak léegi, kenn nangu leen a defal contrat CDI. Moo ne direction bi mat na 3 weer ci ginnaaw dañoo waxtaanoon ci kanamu inspection du travail bu Thiès ba ñu dëppoo ci ay kaddu. Kilifa yi commencé def wàllu dilatoire. Lu ñu ñaawlu la nag. Boo sàgganee daañu lompooñal liggéey bi fii ak ay fan yu néew ci suñu kanam, bu fekkee kilifa yi delluwuñu gannaaw. Démb la ñu doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi ci siège bu CNTS. Ajaratu ay si ñu ngi la ñu fa yónni woon.
Syndicat ñiy liggéey ci autoroute Sénégal mer ba futt lañu def.
Président Macky Sall moo toog ci benn congrès, moom mu toog ne fii ku fi signé ñaari contrat CDD, jàppal ne versé nañ la CDI. Autoroute Ila Touba bi moom daf koy bàkkoo. Am na ñoo xamante ne ñu ngi koy yëgal ne signé nañ 4 ans, ba léegi amuñu CDI. Autoroute bi suñu moomeel la. Naqar moo ëpp mbégte mi ci am.
CNTS di ànd ak ñoom.
Am xel ñaar ci dañu bëgg a diviser ñii ak ñaar. Non, non, c'est le même droit. Dañ leen tooñ, bëgg leen toññar bi nag. Ah non, on l'acceptera pas.
Liggéeykatu autoroute yi lee nee nañu duñu bàyyi kenn di leen noot.
Dafa am ci lu ñu jëm te parce que dañoo poussé à bout. Ñun dañoo toll foo xamante ne wax dëgg neex Yàlla, li ñuy wax sax xanaa muus sax boo ko dàqee ba ci miir mu taxaw jéngu jàkkaarloog yow. Nous sommes presque 300 ou 400 personnes yoo xam ne ñu ngi exercer ci autoroute bi. Ñu xam ne ndaw yi nekk ci biir autoroute bi fi mu toll nii dañoo sonn, te nag lu mu leen jaral pour ñu def ko, ñun dinañu jaral plus.
Xaar ba xàddi lañu def. Ndaw yi le ni dinañ wéyal seenub xeex ba am li nu bëgg.
Ajaratu ay ñu ngi Mamadou Fofana, liggéeyloo nit ki ay at ba 3 ba 4 at, chaque année nga dig leen embauche, ba léegi embauché ko leen, di leen exploiter ak ay salaires yu misérable, alors que yenn saa yi mu nekk moment boo xam ne sax autoroute Ila Touba mun na am plus de 100 millions par jour. Exploitation boobu fan la tege? Loolu nguur
lu dul lu dul jaayum doole.
Kese.
Yëfu maa tey.
Bu tegul fenn.
Ak it nguur goo xam ne day jël ay doomam toog di leen seetaan. Alaaji, xam nga autoroute Ila Touba bi, ñaata milliards nañ ci dugal pour tabax ko? 416 milliards de francs ci tronçon boo xam ne 112 kilomètres la. Ñun ñu war di ko fay ci diirub 25 at, weer bu nekk 3 milliards 714 millions de francs la ñuy fay ñun. Waaw, loolu suñuy doom xajuñu ci. Ma ne ñun suñuy doom xajuñu ci ñu war leen a mën a traiter ci condition yu baax, ci war leen a mën a recruter loo xam ne 25 ans ñoom chinois yi ñoom ñoo koy fayeeku, parce que ñoom ñoo ko defar. Te suñu do ñoo koy fay parce que ca lañ leen di fay, ñoom dañ leen cay dagg di ci dolli di ko fay gaañ. Kon ñoom buñ ci xajul, kan moo ci war a xaj?
Ma jaaxal.
État bi bu taxawul pour jéem a ne ay doomam kat yéen a fi war a liggéey, yéen a fi sañ a liggéey, ndax seen dëkk la, seeni suuf la, seeni tali la, kon boog kenn gënu leen fi yey. Waaw, bu fekkee ñooñu ni ñuy jël sànni leen ci kanamu chinois yi, chinois yi di leen bang bangee, dugal leen ci ay société intermédiaire, ñooñu di leen jël di leen exploiter, dégg nga ma, di naan seen deret, parce que loolu la tudd. Mais xoolal ma nit koo xam ne day xëy fajar sa waay ba 18 heures mu doog a wàcc, keneen ñëw relever ko.
Bu wàccee di def auto stop.
Waaw.
Di xaar yóbbaale.
Amuñu sax Oto yu leen convoyé. Heure boo ñëwee di nga gis kenn ku la ne: "Grand, jëmoo fii Thiès, grand, jëmoo fii nii Mbàkke demoo." Mais loolu moom mooy lan? Ñàkk nawloo nit mënul wees nga di ko liggéeyloo ci autoroute à péage te amul sax moyen de transport bi koy yóbbu fu muy liggéey. Loolu mooy leen débrouillez-vous.
Te sale boulot bi ab sénégalais moo koy def, moo ko jiite.
Malheureusement, loolu nga mënul comprendre. Sénégalais yi nga xam ne ñoo war a am le patriotisme en bandoulière, ñoom ci seen bopp ñoom ñooy xeex seen moroomu sénégalais. Pour lan? Neexal chinois bi. Pour lan? Woy bëgg nga bagar fekk ko boobu nga koy waxee, moom mu nekk ci diggu ndaat ndaat, dégg nga ma, di nekk ci nan la tudde, ci cadre bu climatisé, yor otoom di dem ak dikk. Ñooñu amuñu sax moyen de déplacement. Ñooñu bu ñu dindee seeni fay, liñ leen di fay laa la wax, ñu war a paas rek pour dem fa ñuy liggéeyee, bu weer bi deewee dara duñ ko dese. Kon donc loolu teguwul ci yoon. Dañ leen a war a embaucher. Mënuñu fa def 4 ans ñu jël leen di leen bange bange suba ngoon guddeeg bëccëg, alaaj.
Birahim, li gën a doy waar mooy démb après seen conférence de presse bi, ñu bëri ci ñoom di responsable yi Dañ leen a menacé.
Xam nga
Tiital leen ni dañ leen di dàq.
Waaw, bon, parce que ay la yéwén loo leen am yërmande ci ñooñu, da ngay jàpp ni état du Sénégal mooy d'abord responsable. Li ko waral mooy dañoo def lu ñu woowee contrat de concession ci lu jëm ci wàllu muy autoroute à péage bii nii di autoroute Ila Touba. Léegi ci biir contrat de concession bi, man état du Sénégal am naa ci wàll boo xam ne bëgg naa fexe ba am ci li ci ëpp, waaye pour le moment dama koy renégocier. Mais man mi nga xamee ni man maay concessionnaire bi, man maa koy tabaxlu, man maa ci def sama alal, ay la yéwén, man maay xool nu may doxalee la ma yore ba ak damay liggéeyloo. Concession boobu, contrat de concession boobu daanaka dafa tënk ñooñu ba nga xamee ni la ñu waroon a am bu doon contrat à durée déterminée wala à durée indéterminée, dootuñu ci am sañ-sañ, ndax concession boobu nga xam ne dañ ko jox état, dañ ko jox ñi tabax Ila Touba, chinois yi, ba état du Sénégal sax ne ni damaa bëgg fexe ba nanguwaat ko ci ñooñu, mën ko jébbal peut-être ay sénégalais ak kuréel gu mën a doon ngir ñu mën a appliquer li nga xam ne moom mooy ba ci loi du travail ak yooyu. Est-ce que xam nga ni ba fii nii inspection du travail daanaka dafa am les mains liées par rapport ak liggéeykatu autoroute Ila Touba boobu? État du Sénégal mel ni ku amatul sañ-sañ, parce que tout simplement Parce que ni ñu signé la.
Comment ça, les mains liées? Comment?
Gis nga contrat boo gis na nga ko signé moo indi tey jeexitalu lii.
Ok, nan lañ
Nañ ko signé mooy lan? Dañ ne contrat concession la, maanaam man dama am suuf boo xam ne damaa bëgg ñuy tabaxal ma tali. Tali bi nag, ah, ay la yëwan dina am ñu ci contribuer, ay agence ak ay banque ak ay fonds monétaire ak ay yu nekk dañ ci contribuer. Waaye yow Yacine, yow yaay gérer boobu le suuf pour tabaxal ma tali bi. Man la ma lay laaj mooy tant de kilomètres laa soxla, tant de milliards lañ ci war a dugal. Am na loo xam ne aw ma ko, yow yaa ko ciy dugal directement. Léegi boo ko ci dugalee nag, le temps que autoroute bi di dox, la ngay fay ak yooyu di dox, bu demee ba benn moment yow fekk na jëlaat nga li nga moomoon, nga delloo ma man nag léegi, parce que tabax laa la santoon, ci sama suuf nga ko tabax. Léegi ña ngay liggéeyloo nag ci diggante bi, yow ay la yow yaay toog ne ni ay journalier lay jël, wala damay jël selon benn période, ne ni un mois laa leen soxla pour ñu liggéeyal ma, wala 2 mois. Gis nga am na benn xeetu jalgati bu ñaaw boo xam ne am na ci suñuy tabax yenn ci ay structure ak ay infrastructure, jox ko waa bitim réew wala koo xamee ni bokkul ci réew mi, moo indi tey ay jafe-jafe ci liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñoo fay nekk. Parce que dañ lay woo ne la kaay, am na benn chantier bu rëy bu ñu am, muy construction benn autoroute. Yow en tant que sénégalais bu bëgg a liggéey, nga ne xaaral ma daw ci loolu. Boo ñëwee ca premier jour yi moom da nga naan gongo, am naa liggéey, am naa xëy, lañ may fay daanaka daaw ma am 1000 francs wala 2000 francs par jour, ña ngi may fay 150 000 francs ci weer bi, dara la. Mais ndeke yow ka lay fay moom am na sañ-sañu xëy benn bés rek ne la bon, léegi soxlaatuma la.
Mais ñoom Ibrahima, mois d'octobre bi passé dañu amoon benn rencontre ci teewaay inspection du travail bu Thiès. Ñu juboo, direction bi juboo ak ñoom ni fii ak décembre daañu leen defal ay CDI. Seen DRH bi Saliou Ciss la tudd. Moo def déclaration nangu loolu ni leen balaa décembre daañu leen defal CDI. Après seen ñaari CDD.
Waaw, parce que dañ cee yàgg aussi. Xam nga dafa am lu ñuy wooyee ci inspection.
Da nga war a dugg
CDI.
Ci yoon, ci yoon.
Raphaël Wang Zong.
Xam nga lu nit ñi di def.
Chinois bi ak Saliou Ciss.
Mbir yi
Nee nañ ñoom ñaar ñoo bloqué dossier bi.
Voilà, xam nga lu koy indi nag mooy, xam nga da nga ne normalement boo amee ñaari CDD da ngay jëm CDI. Mais am na ñoo xamee ne dañuy contourner la loi. Xam nga nu ñuy def? Nga am CDD un an wala 2 ans, amaat CDD 2 ans, nga ñëw ñu ne léegi dàq naa la.
3 ans.
Pour bañ laa jox CDI.
Oui, tout à fait.
Ñu ne sa CDD jeex na, sa contrat fii la yem. Léegi renouvelé wu ma, signé wu ma ak yow contrat. Ay la yoon dañ naan am nga sañ-sañ bi, parce que CDD ngeen signé woon, ba ngeen di signé da ngeen ne 2 ans. Léegi ñoom nag jalgati yooyu yëpp ci malheureusement à l'origine état du Sénégal la, parce que moom moo signé wul ak ñooñu di ay concessionnaire ci ay termes yu leer, ay bases yu valable, ne ni ay la yoon jox naa la suuf si, tabaxal ma, waaye conditions yi lii ak lii ak lii ak lii. Souvent xam nga lu ñuy wax ci wàllu condition, fexeel ba liggéeykat yi wala ñi dëkk ci dëkk ba ci fii tracé ba yëpp nañ ci am liggéey. Nga ne waa d'accord, naa leen jox liggéey, waaye ak ban façon liggéey?
Ban façon liggéey, tout à fait.
Mu doon lu doy waar.
Boo sàgganee, Barthélémy Dias ak Aliou Ndoye daañu xuloo, ndax mairie bu Dakar, Aliou Ndoye nee na ba ñuy voté budget ba, Barthélémy Dias daa gën a fullaal dépense yi que investissement yi, te loola du tax mairie ba def liggéey bu am solo. Xëy na tontu lu mën a bàyyeeko ci Barthélémy Dias sabab na ñun ñu laaj ki nga xam ni expert la ci wàllu décentralisation, Amadou Sène Niang, ngir mu jàngatal ñu xëccoo boobu la ñoom ñaar. Ñu teewluy kàddoom.
Présentation bi 15 jours avant ñuy def budget bi, loolu la yoon wax. Conseil municipal bi ñooy jox jubluwaay budget bi. Loolu nag la maire bi jël tënk si benn affaire, def projet de budget, fekk mu jaar si bureau bi, yóbbul ko conseillers municipaux yi. Conseillers municipaux yi adopté budget bi. Donc ñoom rek ñoom ñoo am sañ-sañu adopté budget bi. Maintenant li Aliou Ndoye di wax leen lu dul la ñu nas si budget bi, d'accord si gisewu ko noonu. Loolu nag am na si droit, bu dee mu ngi fekkee réunion yi, am na droit wax ko, am na it wareefu wax ko si mbedd mi, parce que askan wi ñoo yónni ñi nga xamante ni ñooy élu yi.
Ma nga noonu le di xëccoo boo xamante ni bii doy na waar diggante bi moom dama koy yaatal moom foofu na day wax, Mame Mbaye day wax, Birahim day wax, parce que nag Ndoye ak Dias moom seen atte seen mbëkkante moom dina yomb atte nag. Moom envoyé ñu ñuul seen diggante rek, ñooñu dañu yomb xam ne ñoom ñaar dañoo xees. Mais nag li Aliou Ndoye dénoncé nii, lu ñu faral di gis naa ci ay maires yi ci commune yu bëri, pratiquement dépense bi
mooy fonctionnement mooy
fonctionnement mooy ëpp investissement, parce que li koy sabab mooy dañuy yéex a jot fonds de dotation yi, charge yi ñuy yaru souvent dafay xaw a diis. Dinañ am investissement, mais fonctionnement bi mooy ëpp, Birahim.
Non, xam nga, en fait ci commune yëpp la. Commune yëpp, amul benn commune boo xamee ni dañ la naan ni investissement bi moo ëpp fonctionnement bi. Xam nga lan mooy indi nag léegi mu am Mu yokku ci investissement bi.
daana mu xuloo xëy na.
Xam nga luy yokk investissement bi ba nga xamee ni mooy partenaires yi, comme li ngay wax chaque jour naan ni maire da ngay am vision. Partenaires yooyu ñoom ñooy mën a dugal ci li nga yore yow ci wàllu programme ci sa commune wala ci sa ville. Ñoom ñoo lay mën a jàppale ci yenn ci ay financement. Mais lu weesu loolu, état du Sénégal am na xaalis bu mu lay jox yow commune bi, yow maire bi, commune bi bu mu mën a doon, muy ville, muy commune bu ndaw, am na loo xamee ni état moo la koy jàppale.
Mooy fonds de dotation.
Fonds de dotation.
Ak fonds de concours.
Léegi bu ñu la joxee fonds de dotation, fonds de concours, am na loo xamee ni yow sa budget la, ngeen waxtaan ko sa biir conseil municipal, préfet wala sous préfet teewee ko, ñu xool orientation yi ngay def yoo xamee ni ci audience publique sax ñenn ñu bari loolu la ñuy def. Askan wi xam ne yow lii nga yore te lii nga ko fas yéene def. Ñoom it ñu xool ne ni bu fonds de concours ñëwee ak fonds de dotation ñëwee, maire yu bari tey ñu ngi ci ay jafe-jafe de. Parce que am na ñu bari ñoo xam ne laataa ñu jot fonds de concours yooyu wala ñu jot xaalis bi jóge ci nguur gi, fekk na la ñu yoroon lëkkas néew ci biir budget bi, dépensé nañu ko lépp nag ci lan? Ci ay salaire. Parce que acte trois décentralisation moom moo indi ba tey yow maire bi, du ñi nga yore yow yaa leen di fay. Ci lan nga leen di fay? Mooy ci la nga yore ci sa wàllu budget. Moo waral souvent tey da ngay xool ñu ne la mairie ñu, par exemple ville Dakar, mais am na ci yenn ci ay hôpitaux ci biir Dakar yoo xamee du ministère de la santé moo leen yore, maire bi moo leen yore, ndax dafa bokk ci commune bi. Ñu lay wax la par exemple fu ci mel ni je pense Abass Ndao ci la bokk. Yooyu yëpp yow maire yow yaay fay ñooñu fa nekk. Li indi sax yenn saa yi may am ay jafe-jafe, parce que ñooñu dañuy soxla contrat boo xam ni ay fonctionnaires la ñu doon ñu état du Sénégal, état ne leen ay la yoon du man, mairie bi moo leen di gérer. Donc yooyu yëpp ce sont des paramètres yoo xamee ni li tax ñu doon wax ni il faut parfaire la décentralisation. Parce que dem nañu ci benn acte 1, acte 2 ba acte 3, ça veut dire que am na un chemin qu'on veut faire et il faut que ñu dem ci beneen chemin bu gën a baax ba nga xamee ni yow le maire dina mën a am ci li mu yore ci wàllu xaalisam, maanaam xaalisu askan bi te ñu dénk ko budget bi mu ma lii di investissement bi di ëpp fonctionnement bi, mais day fekk ñu mën ko jox xaalis boo xam ne dina ci doy ci wàllu woowu.
Mame Mbaye, daa mel ni lii Aliou Ndoye di kaas moom moo nekk ci mairie yëpp moom, kon lu ko tax di wax.
Xam nga moom moo nekk ci mairie yëpp, mais gis nga boo seetee ba si biir ñaar ñii xeexu ay frères ennemis la. Parce que ay frères lañ parce que ñoo bokkoon seen Waaw, ay frères lañ parce que ñoo bokkoon seen parti socialiste.
socialiste.
Ennemi ni parce que tey ku si nekk jël nga sa yoonu bopp. Kii mi ngi ci opposition bi, kii mi ngi ci nguur gi. Gis nga li ñuy def nii yëpp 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 ay prétexte la rek, mais ku nekk mënatul digérer sa morom ndax ñoom ñaar ñoo bokkoon fi ñu jógee. Ay dépenses yi mu war a def nii fii la ko war a dugal ak yooyu, quel que soit alpha koppar la bu nga xam ne mi ngi ci mairie bi, soit Dañ koy utiliser pour fonctionnement mairie bi, wala soit dañ koy utiliser pour liggéey bi nga xam ne mairie bi da koy def, quel que soit alpha xaalis baa ngi ci gafak mairie bi. Donc loo xam ne ñëpp moom la ñuy def tey jii, nga si joxoñ baaraam nit, yaakaar naa ne leneen ngay yóotu, beneen xeex ngay jéem a andi, waaye pas que naan lii moo logique, lii war a ñu ko def ak lii lañ war a def. Nañu xool ci fonctionnement mairie nii, nañ ci dindi lépp luy dose politique. Du moment que ne ñoom installé nañu leen, coloration politique boobu ci daan am dafa war a mën a dañ quoi. Nekkatul lu nga xam ne nii affaire de bokkuñu position, bokkuñu kii, dama lay jéem a galgal. Loolu moo war a mën a ñàkk si ñoom ñaar ñii. Nañu jéem a teer seen querelle de positionnement yi ngeen defa, pas querelle de positionnement sax, mais seen hache de guerre yi nañu ko jéem a teer au moins, xool lu doxal dëkk bi moo gën lu ñuy wax nii, parce que amul benn sens.
Foofu na.
Waaw, man je crois beneen lecture laa ci am par rapport ak li Mame Mbaye wax ak li Birahim wax. Lu jëm ci wàllum décentralisation tey, c'est pas parce que commune yëpp dañ koy def que naturellement ville de Dakar mi nga xam ne dafa am statut bu spécial ci bu ñuy wax collectivité territoriale dëgg-dëgg, ville de Dakar man laa jàpp ne tey moom moo ci exemple type. Bu fekkee ne gis nañ ne ñun bëgg nañu gën a dooleel ak gën a kàttanal collectivité territoriale. Ville de Dakar, budget 50 milliards la, même bu fekkee le budget il est prévisionnel. Tey 50 milliards, est-ce que dañ ko war a dugal ci li nga xam ne moom mooy dépense de fonctionnement? Parce que dépense de fonctionnement nañu jàppee ni comme ay charge la yoo xam ne yu collectivité bi war loola. Yan dépense la? Ñi ngi wax recrutement politique bi dafa bëri ci mairie yi, dañ ko war a wàññi. Maire yu bëri ba ñu ñëwee dañoo dindi ay nit parce que recrutement politique nañ liggéeyuñu te dañuy nekk charge ci commune bi. Est-ce que nekkul loolu la Alioune Ndoye di bëgg a wax foofu noonu? Est-ce que amul yeneen charge yoo xam ne Barthélémy Dias da ko ci dugal te mu gis moom en tant que conseiller municipal am na droit bañ a bokk gis-gis ak kii di Barthélémy Dias, ne ko kat lii de fii nga ko dugal, gisuma njëriñ bi, war nañ ko mën a dugal fii? Parce que ku am 50 milliards.
Yow ndaw sax teewee conseil municipal.
Waaw, non, loolu beneen problème la, mais je veux dire, moi je reviens sur li nga xamante ne nii moom mooy peut-être préoccupation wu Alioune Ndoye ak peut-être lu tax Barthélémy Dias gisee doxalee noonu. Dama ne lu mën a xew ci mairie Guédiawaye ak ci yeneen mairie yi mënul mën a valable ci mairie de Dakar, parce que mairie de Dakar 50 milliards amul kenn ku ko fi am fii ci collectivité territoriale yëpp yu nekk fii nii au Sénégal.
59,5 milliards.
Oui, plus.
Daanaka
Donc kooku 60 milliards, est-ce que lépp dafa war a dem ci ay charges? Loolu problème la, parce que war na mën a dem ci investissement aussi. Ville de Dakar am na ci yu mu gox-goxaat yu mu mën a dugal loxo, yu mu war a mën a jàppale, parce que ville de Dakar dafa yaatu. Loolu benn la. Deuxièmement, mairie yëpp, mais état da leen di jàppale au-delà des fonds de concours bi nga xam te ne nii moom day dem ci investissement, fonds de dotation pour nga koy dimbali ko. Ñu bëri sax presque ci ay salaire ak yooyu nañ koy jëlee, mais am na lu ñu tuddee PACASEN, te loolu état bi mooy ñëw en appui ci collectivité territoriales yi. Ça c'est pratiquement les plus grands travaux. Dafa am ay critères yoo xam te ne nii yoo xam ne day éligible pour nit ki, collectivité bi ñu mën ko dimbali. Am na lu ñuy tuddee Promovilles. Loolu yëpp ay njëriñ la yoo xam ne état bi da koy dimbalee ville de Dakar. Maintenant nag, est-ce que Barthélémy Dias dafa war a toog xaar Promovilles ak PACASEN ak ñoom seen jël xaalis ba dugal ko en terme de charge, recruter ay nitam wala def ko feneen? Loolu aussi problème la, parce que bu ñu fàtte ne collectivité territoriales yi bokk na ci leen gën a sonal, seen xaalis bi ñuy jël yépp ci fonctionnement nañ koy def ndax recrutement bi nga xam ne moom moo fa nekk. Donc man moo tax ma ne préoccupation légitime na. Maintenant on attend la réponse de Barthélémy Dias, pourquoi mu def le choix jël xaalis bi dugal ko ci li nga xam ne moom mooy fonctionnement au détriment de l'investissement yi nga xam ne kii bi mën na ko def, collectivité territoriale bi.
Ñu wax ci laneen. Madina Fadial ma nga ci commune bu Nguéniène. Xalifa famille Diouf ba fa nekk tiit na lool ci agression, vol de bétail ak taxawaayu malfaiteurs yi di sàcc ak agresseurs yi. Loolee di kàddu yu mu yëkkati ci benn CRD bu ñu amaloon ngir kat di waajal seen gàmmu gi ñu fay def. Dinañ ci dellu soit ci suñu yeneeni xibaar. Directeur général bu société d'aménagement De promotion des petites zones touristiques du Sénégal, SAPCO, Souleymane Ndiaye amaloon tukkib nemmeeku ci station balnéaire Petite Côte, dem ca Pointe Sarène ngir constater état wu avancement wu travaux yi nga xam ne entamé woon nañu ko fa. Mu nekk occasion ci moom ngir kat mu gis ni yëf yaa ngi def ay jéego yi am solo, te xëy na dana bëri yoo xam dana sotti ak itam yeneen financement yu fa nguur gi nar a def ci atum 2023. Souleymane Ndiaye, ñu teewlu ay kàddoom.
Soo jëlee, wax dëgg Yàlla, liggéey bi ñu leen ko livré ci fin avril 2023. Soo jëlee travaux adduction d'eau potable bi ak également assainissement bi, loolu mun neen ko livrer fin février. Soo jëlee liggéeyu voirie yeeg yooyu ak tali, loolu den ko livrer ci fin mars. Donc liggéey bi mun neen ko xayma ci en termes de pourcentage entre 95 et 98%. Ay travaux de finition rek moom moo fi des. Donc fii bu ñu fi ñëwee, wax dëgg Yàlla, liggéey bu mucc ayib leen fi gis, te incha Allah rabi neen leen bunge pour que liggéey bi suñ koy livrer également même qualité mu continuer di am, incha Allah.
Tukki bi nemmeeku directeur SAPCO fële ci Pointe Sarène, xool avancement travaux yi ak itam fa yëf yi toll. Fan yi nag fekk na fa coow lu bëri bëri, mais dafa mel ni àdduwu ci de foofa na.
Waaw, xam nga loolu laay wax léegi nii, man lii moom nañuy xaar ci SAPCO, mu di ne dafa am fu mu nekk, am ay mission yoo xam te ne nii dañ ko dénk, mais ci kaw mission yi ñu ko dénk may ko tamit ay sañ-sañ yoo xam ne am na ko. Man dama gis ne lii muy def nii pour wane ne rek ne SAPCO peut-être mi ngi liggéey pour nëbb coow bi nga xam ne moom moo fa am. Keroog wax naa la, man d'accorduma ak waxin gu ñu wax gi. C'est pas parce que SAPCO am na droit céder ay terres que war nañ ko jël jox ko nit ki à durée indéterminée. Mais loolu moom mooy la location, d'accord, bu fa nit ki deful lu jëmale tourisme bi kanam wala lu jëmale gox ba kanam wala fi nga xam ne foofu nañu nekk ñoom pour lu jëm seen liggéey kanam, mais kooku nga jëlee ko fa. Mais nit ki bis boo ko joxee ne ko fii moom yow yaa ko moom, ala kulli alin jàppal ne moom sa moomeel la, lu ko fa neex def. Mais bu ko dogatee def ko ay terrain nag, loolu dafa doxal ñun suñu tourisme, mu koy jaay sénégalais yi. Bu ko jëlee wala mu def ci leneen loo xamante ne nii lu dëppoowul la ak luy doxal tourisme, loolu du détournement d'objectif. Loolu moom mooy wax ji. Ñoom ñun la ñu bëgg mooy nañuy xool acte yi nga xam ne moom la ñuy poser. C'est pas parce que dara may nañ la ko sañ-sañ que yow loolu da nga ko war a jëfee. Da nga koy jëfee ci kaw mu nekk intérêt askan wi, da nga koy jëfee ci kaw mu nekk ci li nga xam te ne nii dafa dëppoo ak mission yi nga xam ne moom nañ la dénk. Mais dëgguñu la ko pour nga jël ko dem vendange ko jaay ko nit mu def ci la ko neex. Ëllëg bu tourisme bi sooxee nga toog jàpp sa ñaambur ne waaw man li ma ca mënoon def na ko. Or yow acte yi nga posé nekk loo xam te nii luy jëmale tourisme bi kanam la. Donc ci loolu nañ koy gën a interpeller.
Am na benn mouvement bu tudd Takku Liggéey ci diwaanu Bawol. Ay jigéen la boot, nee nañu dootuñu nekk rek ñu leen di boot ak roganti, waaye dañoo bëgg a dugal seen loxo ci lépp lu indi développement. Loole mooy li tax ñu amal benn ndaje ci diwaanu Bawol, waaye interpellé itam ministre bi yor bi nga xam ni moo boot wàllu jigéen ñi ci gouvernement bu Sénégal, mu accompagner leen ci wàllu transformation ak itam lépp loo xam ni jigéen mun na cee daan doole ngir mën a développer foofu ci diwaanu Bawol. Abdoulaye Diagne.
Jigéen ñi yeewoo ci département wu Mbacké bëgg a noppalu ci politique bi, jublu nag ci wàllu yokkute.
Ñun politique dajalewu ñun, dañoo boole suñu bopp. Amul PDS, amul APR, amul réew mi, amul fenn. Ñun ñoo dajale suñu doole ak suñuy xol di liggéey, fas yéene jëm ca kanam.
Noonu yaakaar judduwaat ci jigéen ñi.
Ndeye Saly Diop Dieng mu ne wàccee moo ñu toroxal daaw heure bii bam ne toot suñ xol sedd na, ndaxte ñun ko ñu toroxaloon daaw ñu wàccee ko sées bi, te toog ci sées bi ren teral nañu, muy Fatou Diané, madame Guèye ci de la femme. Ñoo ngi koy sant. Madame Mbaye indi na sa yóbbante.
Takku ba dëgër, fas yéene ci sóobu.
Ñoo ngi lay tàllal loxo, Fatou Diané, ñun dañoo bëgg nga jàppale ñu liggéey. Mën nañoo bay, mën nañoo sàmm, mën na liggéey yépp yoo xam ne jigéen na koy def rek di ci développé rek, mën nañ lool.
Jamono yooyu le ñu mel ne ñu yor saafara yi mbalit mi ñuy jëlee ci Touba.
Touba ku ko xam xam ne mbalit mi daf ñuy jaaxal pour fu ñu koy tuur. Bu ñu Fatou Diané dimbalee dafa ñu ay formation, jigéen ju ci am sa mbalit mu jaaxal la, mën nañu dajale suñu mbalit di ci defaraat këriñ goo xam ne ñun dañ koy toggee.
Ba nga noonu ne jigéen ñi sañse nañu lool di tubaarkàlla ci seen ndaje moomee, toilette nañu lool.
Waaw, loolu mooy defal charme jigéen nag yii nii, xeet yi nii. Ndeysaan, maa ngi fàttaliku PPP bu kii kanaan ànd ak Idrissa Seck, kii Oge Kébé, ndeysaan, ndeysaan, 3 PPP ci jamono Abdoulaye Wade 2002. Sama yaay ji ndey topp ci Mbuur ak bëggoon 3P. Ñu wax ci leneen, nawet baa ngi dëgmal si. Ah, ci waa ONAS bokk nee nañu pré-hivernal la de. Tax na directeur ba dem nemmeeku ji ngir annoncer démarrage yenn ci ay travaux ci mois de janvier bii ñu nekk. Bokk na ci xool bépp tomb fu ndox doon taa ak yu mel noone ci capitalu Ndakaaru, muy système bu dana gën a jàppandalal ndox mi, dem beeg dikk bi gën a jàppandi lool. En tout cas, am na plan boo xam ne nas na ko ngir liggéey ba nawet bi mën a bañ a sonal waa Ndakaaru. Mamour Diallo la tudd, directeur ONAS, nañ ko déglu.
C'est une année pilote. Bu ko ONAS réussir, dana raw ñëpp. Bu ñu réussir 2023 ci wàllu gestion des inondations ak gestion également des eaux usées, gestion de l'assainissement autonome, jàpp naa ni Yàlla mën nañu dimbali ba suñu buntu jaaree foofu. Suñu liggéey yombul, population yi koy liggéeyal dañu jafe, ndax dañu toll ci domaine boo xam ne citoyenneté dafay développé wu. Citoyenneté li ñuy wax ka am say droit. Ku ndox taa sa buntu kër nga woo ONAS, tuyau bu toj nga gaawantu woo ONAS, nañ ko defar. Seen droit la, parce que mission wu état mooy fexe ba population yi nekk ci jàmm. Waaye léeg-léeg moyens yi du ko mate, doole bi du ko mate, kon faaw moom ay jafe-jafe.
Woote Seydina Limaamu Laay ren mooy 143eelu édition bi ñu koy jàpp 21 jàpp 22 ci weeru février bii ñu dëgmal ca Yoff, Cambérène ak Ngor. Mooy li tax démb ñu def benn CRD, mooy nan la ñuy waajale xew-xew bu am solo boobee ba lépp jàkk. Fatou Mbaye Diop nga fa woon.
Appelub Seydina Limaamu Laay al Mahdi 21 à 22 février ñu war ko amal. Compte à rebours bi rek daal di tàmbali ak nag réunion CRD bu gouverneur bi daal di amal, ànd seex service yi ci war a taxaw.
Moo tax tey jii délégation bi nga xam ni moom la xalif bi yebal, bi mu ñëwee fekk fi képp ku nga xam ni mooy représentant état ak service technique, ba d'accord nañu ci point yu bëre yu nga xam ni comité bi soulevé na ko.
Ndéem seen xel dal na, waaye comité d'organisation itamit ñàkkul ne am na ay préoccupations ni ki lu jëm ci wàllu assainissement.
Gis nañu ne am nañu fi mbégte, waaye mbégte boo xam ne xaw na am yu xaw a des. Mbégte mi mooy question yi si ëpp yi am nañ fi satisfaction, jël nañ ay engagement par rapport ak service yi. Des nag yenn aspect yoo xam ne day laaj ay travaux yu xaw a diis, ay infrastructure ak également assainissement fexe.
Ginnaaw CRD bi dinañu amal réunion nationale bi jëwriñ ji yor wàllu kaaraange réew mi di daal di présider. Boobule réunion nag dinañu def le point ci réglage yi mujj yi rek ci 143eelu commémoration appel bu Seydina Limamou Laye Al Mahdi bi nga xam ne war nañ ko amal ci 21 ak 22 février 2023 ci Ngor, Yoff ak Cambérène.
Démb la ñu def lancement officiel ci ñaareelu édition consommé local. Thème bi ñu jël nag mooy nu ñu mën a fexe ba ñëpp xam consommé local, fexe mu yokk itam ñu def ci investissement ngir yokk productivité bi ak développement bi. En tout cas, ministre bi nga xam ne moo yor lu jëm ci wàllu commerce, consommation ak petites et moyennes entreprises moo jiite woon ndaje mag nattangoom bi yor wàllu artisanat ak transformation du secteur informel. Ndaje ma sax kàddu yi la fa Abdou Karim Fofana yëkkati, nañ ko déglu.
Damay dégg mag ñi naan américains yi ñoom li leen Yàlla gënoon may mooy mboq. Moo tax booy ngénte sax doo am dugub, mboq nga yam. Koo mën ci doon, boo bëggee lekk lu mel ni ruy ak loolu lépp ci mboq lay jóge. Tubaab yi Yàlla bu leen leen may, moo tax ci mburu rek la ñuy yëngu, mel ni ay séeréer. Asiatique yi Yàlla ci ceeb la leen may, moo tax seen lépp ci ceeb lay tourné. Ñun nag defe naa ne li gën a yomb ci meññanteef bi ñu am mooy dugub, waaye dafa mel ni dañ ko desee fonk, ndaxte buñ ko fonkoon ni ko ñeneen ñi fonkee, ni ceeb mel ci asiatique noonu la dugub di mel ci ñun.
Abdou Karim Fofana moo doon wax noonu la ci wàllu consommé local, mooy ministre bi dénk lu jëm ci wàllu commerce ak yooyale. Abdou Karim Fofana moo doon wax. Mamadou Fofana, yoo laa jëkk a laaj.
Gars yi nee nañu ma xanaa Abdou Karim Fofana magu Mamadou Fofana la.
Wallaay bokkuñu dara de.
Ay déet, bul waxati loolu de, déedéet, déedéet.
Faaw ma lijjanti Fofana bi nag.
Bul waxati loolu mukk ci àdduna. Bul waxati mukk ni bokk maamam dara, ñëpp ay mbokk lañ. Wallaay boo ko toppee yee si yow na mu xoolal sa maam ak maamam Ah kay, sa maam ak maamam bokk ndey ak baay, vérifier leen.
Lien de parenté, est-ce que am na? Ah bon?
Waaye joxeel sa xalaat ci.
Kon loolu.
Wala wax loolu de, joxel sa xalaat ci li mu wax.
Kon ñoo bokk Abdou Karim, dégg nga Mansour nee na bala wax lool. Alors moom de mi ngi woote consommer local, alaaji tël xool nga ko la mu sol.
Cravate ouais.
Daa cravate xoju ba bañ chemise bu bees tàkk.
Non, cravate moom universel la, ñëpp mën nañu ko sol. Non, cravate moom du local, universel la quoi. Boobu moom garaawul, boobu du ma ci ànd ak yow. Tey moom sa mag laay défendre. Non, c'est vrai que veste moom.
Am nañ ay costume africain.
Waaw, costume moom universel.
Am nañ ay costume africain.
Ba pare ministre artisanat la am na.
Mooy ba deful veste.
Déet, xaw ma sax lu mu def. Mais moom Abdou Karim sax moom na sol sax yére artisan wu Sénégal, wan leen ne consommer local nii lay très bien.
Comme bi nga def
Et costume moom local la nag. Foofu la boobu du ma ci ànd ak costume moom c'est universel. Waxaatal, waxaatal la.
Kon boog yaay défendre Abdou Karim Fofana. Donc c'est important nit ki booy woote lenn aussi ñu koy gis ci yow. Maa ngi koy wax ma ne mënuñu wax dañuy woote consommer local, ne ñu dimbali suñuy artisans et autres, te ñi ñuy jiite ñoom ci seen bopp duñu doxalee noonu. Bu fekkee ne yow batanse ba yaa ngi koy jënd ji Auchan, bu fekkee ne la ngay lekk lépp la ci ëpp ci grande surface yi nga koy jënd ji, amaana na sax mun na bañ a nekk produit wu Sénégal. Mais ñi nekk ci marché yi ndaw ndawaan yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ca taaba taaba geeg ñoom seet na nañuy def. Macky Sall war na wax sax ay ministre am ne leen li ma bëgg mooy mënuñu wax ay consommer local, autosuffisance en riz, te ñun duñ ko lekk wan ko Sénégalais yi. À titre d'exemple, ñun duñ ko sol wan ko Sénégalais yi. Et pourtant costume africain dafa rafet. Tey pratiquement boo xool ñun ñi ñëpp moom lañ sol. Mais lu tee buñ nee dañoo bëgg kat lu ñuy lekk muy lekk goo xam ne suñu réew mii lay bàyyeekoo.
Mais dafa am ñu ci sol moderne, am ñu ci sol traditionnel.
C'est ça.
Waaw, man bii ma sol traditionnel la.
Birahim moderne, Mame Mbaye moderne. Donc mi ngi noonu, mooy charme tey consommer local d'ailleurs. Kon donc loolu lu am solo la buñ koy wax di ko gëmloo nit ñi pour nit ñi mën a nekk sax réalité ci ñoom. Nañ koy njëkk ji jëfee. Bu ko defee nit ñi dinañ am xemmemteef ne ah ñoom dañoo ñuy jiite te pourtant ñi ngi ñuy woo ci loo xam te ni ñoom it ña ngi koy jëfee. Su boobaa je crois communication bi ci lay gën a yomb, sensibilisation bi ci lay gën a yomb, et que pour nga atteindre sa cible aussi ci lay gën a yomb, parce que communication émetteur la ak récepteur. Lan ngay communiquer, kan nga bëgg a communiquer, cible bi lan la. Donc loolu dafa am solo ñoom ñi di ko bàyyi xel. Bu weesoo loolu nag maa ngi koy nuyu di ko ziar comme sama mbokk.
Ton grand frère. Alors Birahim, ñu wax ci wàllu consommer local, nga xam ni desi nañ ci jéego yi am solo, parce que lu ko commencé ca production ba, transformation ba, commercialisation ba, mais fii consommé wuñu ko, ñett yi jiitu yépp du am sens.
Waaw, mais des na parce que ci wàllu promotion wu.
Promouvoir aussi, waaw.
Li nga xam ne moom mooy consommer local. Mais booy promouvoir du consommer local bi ngay promouvoir, produits locaux yi ngay promouvoir. Mansour, tey demal ci biir Dakar. Léegi xam nga lan nga fay gis? American Food Store. Tu vois des produits américains. Ñu dem ba ubbi boutique boo xamee ne lañ fay jaay yépp Amérique la jógee. De plus en plus ngay gis ñu ne la produit venant d'Allemagne.
Ñu ngi commencé bëri Allemagne.
Mu ngi commencé bëri fi ci biir Dakar.
Surtout meew yi.
Mais ay Ak yëpp.
doomu vitamine C yi. Ak pâtes yi.
Waa léegi lan moo tere au. C'est une suggestion, je pense que xalaat nañ ko peut-être, ñu ngi ci ministre bi ñu dénk wàllu commerce boobu muy wax ak yi ñu dénk wàllu artisanat, lu tere ñu mën a am comme yooyu ñuy am boutique yooyu nga xamee ni ce sont des produits locaux exclusivement qui sont vendus dans ces boutiques. Xam nga yaa ngi wax Fofana muy naan ci wàllu Auchan ak yooyu ñuy dem di fa jaay batanse beeg pomme de terre beeg yeneen, mais xamal lan moo ko waral? Parce que man mi producteur local yore sama tool di bay batanse bi, sénégalais bi jënd ko ci lu bari, ma ñëw Auchan beeg exclusif bi sans pour autant defal leen publicité, am ak ñoom partenariat. Man lu ma bay ci sama 2 hectares yi ma yore kës néew, ñoom ñu jënd lépp ba dem jënd sax ba Li ma nar a bay dans quelques mois wala dans un an, mais dinaa ko yóbbu, parce que malgré le fait que joxuma ko Sénégalais yi directement, mais ay Sénégalais ñooy dem foofu ci yooyu les grandes surfaces di ko jënd, mais lo produit local la. Tey ñu ngi wax ci sànq ci Fofana bi muy wax ci affaire ceeb bi depuis quelques jours ci wub sàccee bi, mais ba ñuy wuti ceeb, duñ def, dañuy importer ji. Te pourtant ceeb ba ñuy importer ba ñuy wuti ceeb ne dañ koy dimbalee askan wi ci yooyu la jamono, mais mënoon nañu dem jëli lépp luy ceeb ci vallée bi, riz de la vallée, dugal ko ci, day contribuer ci consommer local boobu ak promotion produits locaux. Mais nañu ubbi ay boutiques comme ni ñuy waxee ay American Food Store, ay produits venant d'Allemagne. Léegi Chinois yi ñoo ngi ak seeni boutiques yoo xam ne loo fa jënd, c'est exclusivement daanaka Chine la jógee. Ci lu mën a doon.
China.
Indiens yi même chose, mais ci Sénégalais yi ne fi, mais ubbi leen ay boutique yu mag yoo xamee ni tey boo duggee ci grande surface yooyu.
Am na Birahim, am na ay Sénégalais yu
Mais nañ ko promouvoir.
Ubbi seen ay boutique.
Mais promouvoir ñu ko.
Supermarché.
Promouvoir ñu
ko. Bañ a def publicité, mais da ngay gis ni Sénégalais yi fulaaluñu ko.
Mais parce que promotion boobu moo des. Xam nga, ci wàllu promotion, il faut que ñu defaraat lu ñu mën a waxee Sénégalais bi ci boppam. Defaraat, c'est peut-être trop dire, mais déjà dans leur habitude, ndax question habitude la. Am na ñoo xamee ni tey mënoo leen jox ceebu Thaïlande ak yooyu ñu lekk ko, mënta nekk. Parce que xam lu ñu xam ceeb bi ñuy béyee fële ca riz de la vallée boobu. Ñu bari Saint-Louis, ñi wàlliyaan si fii biir Dakar, lu ñu am ceebu vallée boobu moo leen ko gënal, parce que moom lañ xam. Am na ñu bari ñoo xamee ni xamuñu leneen lu dul ndoxu Sénégal gi ñuy jaay, ñu ne Pape Mante moo ubbi usine am di purifier ndox di ko jaay, moo leen gën a dem jëli ndoxu lañ daan wooye eau d'Evian. Léegi eau d'Evian lañ daan wax, bouteille eau d'Evian, mu tudd Evian, mu tudd Kirène, mu tudd CO, lu mu mën a doon, eau d'Evian lañ daan wax. Léegi nit ñi dem nañ ba soppi lool, parce que ña ngay consommer bu jógee ci seen i doom, mu ngi ñuy consommer yu jóge ci réew. Question wu adaptation lay doon, mais question habitude lay doon. Mais ñii di gouvernement, li ñu mën a def mooy na fees suñuy bët, ñu gis ay boutiques yoo xamee ni muy sexew ba dañ ko fay jaay local bi, loo xam ne fii lañ ko defaree, fii lañ ko produire, foofu lañ koy jaayee, et à moindre coût en plus.
Genre initiative yooyu, am na benn jeune bu fi taxawal Ngaaya Dakar. Genre boutique la bu nga xam ne produit yi nekk Ngaay rek lañ fi jaay. Boo demee di nga ko fekk dàllu Ngaay, robe, saagu Ngaay.
saagu
Xam nga, genre initiative yooyu buy am da lay wër ne consommé local bi dëgg gu ñu mën a teg baaraam lay doon. Muy initiative boo xam ne ñëpp dañ ko rafetlu. Produit 100% Ngaay la lay andil fii, jaay la ko. Donc genre initiative yooyu mën na ne.
Am solo la.
Ngaaya Dakar.
Bu ñu génn Dakar di dem Louga wala di dem Daaru Muxti, di dem ci zone yooyu.
Dañuy stationné Ngaay.
Mënuñoo fexe ba. Mënoo fexe ba duñu taxaw Ngaay.
Vision maire manqué.
Jënd ay carax, jënd ay dàll
tey man su ma nekkoon maire Ngaay, dinaa ut benn port sec foofu wala benn place stationnement boo xam du nekk ci kaw tali bi. Dinaa gën a promouvoir li may jaay foofa.
C'est vrai.
Ko jox visibilité.
Benn grande surface bu mag nga xam ne nii
def ko genre centre commercial bu mag boo xam ne di nga dimbali waa dëkk ba.
Du yem foofu sax, da nga koy andi foo xam ne par exemple Dakar nga xam ne produit yooyu fi nga koy andi, mu gën a accessible.
Loolu mooy vision maire. Li duuf ci nag yi xaju ci li de, ndax temps bi jeex na. Mama jébbal la say lenge, waaye débat bi ngeen ubbi nii am na solo de.
Am solo la de.
Su ma ñëwoon ba wax leen ci gerte li ci jaar lépp. Parce que boo weex consommé local fii fi nekk nii, boo amee 1200 francs am butéelu gerte. Butéelu gerte boobu, Sénégalais bi ni ko léegi defaral dem di ko jaay, bu ko defaree ba noppi, bu ko yóbboo ci grande surface jox ko tubaab bi di ko jaay, 3300 la koy jaayee.
Mais am na ñuy jaay jus ci grande surface yi. Des jus locaux. Mais la muy jaree, boisson yi ñuy importer jarewul noonu.
C'est ça.
Mais question promotion la.
Lu am solo, dinañ ci ñëwaat kon El Hadj.
Du jeex de, daa neex de.
Du fi yem.
Daa am solo la li nga commencé, daa neex de.
Suite et pas fin lay doon, dinañ ci yegg siwaat incha Allah. Jaajëf la député du peuple.
Waaye di leen Dinañ ci boole consommé la, dinañ ci boole cere mbuum.
Ci kanam tuuti tës. Cere.
Cere ñeexu mbuum.
Waaw, man baase laa gën a.
Mbuumu nduur, mbuumu caxat, mbuumu sap-sap, ñeexum kobas, Ñeexum nëxër, ñeexum kecce keccax, ñeexum Lépp ak cere.
Cere baase laa gën a gën a Baase daal bëgg naa. Dafa yaram. Moo tax.